Ak ñenn ci gouvernement am taxaw tudd leen publiquement ne diw diw diw, ba ci Amadou Ba mi wax démb que ni ñoom ñoo dugal réew mi ci njombe yi, waxuñu Sénégalais yi dëgg, dañu falsifier seeni chiffres. Fii lañ toogoon doon wax ni ñoom dañoo waroon génn weddi. Ni mu ko defee démb, weddi, am yeneen argument yu mu ci joxe, day doy sëkk ci ne la mu waroon def, def na ko, mooy génn publiquement ne lii ñu may tuumaal amut. Wala boog dafa am leneen lu cay des ngir mën a convaincre nit ñi.
Waaw, am na, jàpp naa ne am na lu des. Mais man démb damaa jël temps ne dinaa toog jël temps pendant direct bi yëpp déglu Amadou Ba. Mais bi may déglu, je me suis rendu compte que Amadou Ba ndeke benn inconnu la ci ñun, en tout cas ku mel ni man par exemple. Bi ma koy déglu, je me suis rendu compte que man nit ki xaw ma ko. Man maanaam au delà de gis ay photos di ko dégg nii wala gis ko par quelques rares fois, maanaam miinuñu Amadou Ba, parce que bi muy toog di expliquer li muy wax, dafa mel ni nit ku bees ci man laa jàkkaarloo. Donc Amadou Ba, déglu naa ko pendant plus d'une heure, waaye Yàlla xam na ne man mi toog ak yow nii mënu ma laa wax exactement lan la Amadou Ba wax. Ba xëy na sama niveau compréhension moom moo àggul fi mu doon wax. Yàlla mi ma tiim, mënu ma laa Yàlla xam, j'ai rien compris comme.
xam dara. Falsifié wu ma ay chiffres.
Comme élève bu toog ci cours boo xam ne peut-être li professeur bi di expliquer comprendre ko, mais c'est-à-dire li muy expliquer dama si gisul objectivité quoi. Maanaam wax bu leer naa ñi boo xam da nga naan lii amul, lii moo am. J'ai pas senti d'objectivité ci li mu doon wax. Même si pendant plus d'une heure gis naa ko mu expliquer, dugg si fii génn fii, dugg fii génn fii, mais dama sentir ne dafa am raay raayal bu am ci wax ji wala ñàkk objectivité. Parce que xam nga leeral dafa war a nekk lu clair, parce que ki la tuumaal nekk fii di wax loo xamante ne day wax ba pare ñu naan qu'est-ce qu'il a dit. Li mu wax dafa leer, dafa cité ay nit. Ba pare wax maquillage de chiffres, wax ne lu toll ci 605 milliards yoo xamante ne dafa réer mën ci kees, donte nekkul lépp la ñuy teg ci ndodd Amadou Ba. Parce que dafa cité Amadou Ba, cité d'autres ñi nekkoon ministre des finances, cité Mamadou Moustapha Ba, cité Abdoulaye Daouda Diallo. Donc nekkul lépp ngay jël rek teg ci kaw benn nit. Mais par rapport ak tuuma yooyu mu wax yëpp, dafa am nit ñu mu cité, tudd ñooñu, Amadou Ba bokk si. Man pour man, soo ma jiiñee dara, ma war koo weddi. C'est damay weddi de manière objective ba ki toog bu dégloo naa non, kii li mu wax nii dafay weddi kàddu yi Ousmane Sonko wax, maanaam weddi yu wér. Mais explication yi muy joxe, parfois daal dafa mel ni ay xeetu spéculation yu muy def la, wiiri wiiri jaar fii. Mais au-delà de ça, yow wax nga, on a vu la publication d'Ousmane Sonko. Loolu mooy fin bi quoi. C'est-à-dire leer na leerul, yaa def defoo, tontu bi nga tontu ndax baax na wala baaxul. Lii mooy une très belle occasion pour nit ñi xam.
Mooy mu wuyu ji ko ci débat public.
C'est très simple. Mooy yow da ngaa ñëw, nit ki daf laa tuumaal, nit moo la tuumaal ne leen yéen bi ngeen fi nekkee yéen a fi def nangam ak nangam ak nangam. Yow taxaw nga ne nga defoo loolu. Waaw, mais léegi waa ji nee na la léegi comme yow assumé nga. Et pour man foofu la danger bi nekk. Mooy Ousmane Sonko keroog bu ñu seetloo bu baax a baax ci conférence bi fële ca Arena. Ngoone boo seetloo si biir waxam, mi ngi naan li ñu wax ba ñoom ñuy weddi, may nañ leen fii ak ay fan. Fii ak ay fan mooy Ousmane, xam nga dañ ne silmaxa bu la nee nañ xaañante daa joggi ci xeer. Mais Ousmane Sonko njàccaar la koo xamante ne nii, waxuma la joggi ci xeer, mais dafa mel ni ku am lu mu miine ba pare.
Am yu mu téye.
Am lu mu téye ba pare di iri nit ne la ñëwal. Parce que soo gisee tey cette publication. Juste
Pour yow kon c'est pari risqué Amadou Ba di nangu.
Non, man damay rejoindre un peu, même si du ma si am certitude bi mu si am.
dajeek ku mel
Parce que sénégalais dinañ la tiiñal en quelque sorte, même boo ko bëggul def. Man jàpp naa ne Amadou Ba dina rus maanaam taxaw ci kanamu sénégalais ne dew ma débat ji ak Ousmane Sonko. C'est-à-dire loolu man mënuma comprendre. Loolu mooy yow nit ki ñu tuumaal la, nit woo la ne la léegi sax sëñ bi xam nga lan la, damaa wax samay wax nga ne ma du dëgg, ñëw ñu jàkkaarloo man ak yow, sénégalais yi toog seetaan, ñu leeral loolu ci kanamu sénégalais yi. Loolu kay ku bëgg lu leer waroo ko mun bañ.
Dëgg la.
Donc fi mu ne nii Amadou Ba dafay mujj nekk li ñuy wax entre le marteau et Mooy Amadou Ba est obligé, en tout cas ci ay raison wu honneur sax laay wax.
l'enclume.
Jàkkaarloo Ousmane Sonko Bien sûr.
Pour laver son honneur.
Waaw, mais su fekkee ne benn Mame Mbaye Niang war na mën a dem yóbbu Ousmane Sonko ci kanam yoon parce que honneur moo tax, mais bii nekkul ci kanam tribunal, mais dañ laa wax ne la sëñ bi kii daf laa tuumaal, ñëwal laver sa honneur devant tout le peuple sénégalais, mbir yi leer ci kanam.
Nee na réew kenn du ko yor ci ay tuuma, ci ay waxante yoo xam te tegul ci.
Loolu muy expliqué noonu yëpp si débat bi la war a leere. Mooy ñoom moom dafa war a ñëw indi des arguments yuy wane ne ñun sa nouveau régime bi fi nekk nii si ay tappale la ñu nekk, ci ay tuumalaate.
Maanaam bu fekkee dafa am lu ñu ma dénkoon, damay ñëw, je fais un bilan exact de li nga xam ne moom laa doon gérer. Bi ma ñëwee, fii laa ko fekk, fii laa ko yóbbu. Day mel ni Pa Ousmane, nga dénkoon ma xaalis, nga yëkkati sa 100 000 francs ñëw jox ma. Ñu ma yore ko ba benn moment, nga ñëw ñu évaluer mbir mi, leer naññ. Bis boobu ma woowaatee tuumaal ma, sañ naa dem devant tous les Sénégalais, ma ñëw taxaw ne la bi ma koy jox temps nga ma joxoon. Jour bi ma lay delloo, temps laa la delloo woon. Loolu c'est pas un problème. Mais bu fekkee ne am nga difficulté pour expliquer loolu rek, problème day am. Mais Ousmane Sonko, man dama gëm ne wax jooju mu wax keroog ci Arena, wax ne ci dans les prochains jours.
Di ngeen xam.
Su waxee ne dans les prochains jours, mooy su Amadou Ba génnul woon, moom si boppam il allait poser beneen acte de plus que li mu tegoon.
Kon moo génnaloo Amadou Ba.
Non.
Nga bëgg a wax waxam ja.
Maanaam Waxu Amadou Ba bi lu bees la, mais bu Amadou Ba génnul woon, moom Ousmane Sonko dafa doon tege beneen acte boo xam ne dafay teg beneen pas par rapport ak accusation yi nga xam ne ni def na ko. Donc am na nag côté boo xam ne moom dafay nekk dans la stratégie, am noo xamante ne nii xëy na mbiru politique daf ci laale. Mais ce qui est sûr mooy man de, ah, ku ma ji nga jiiñ ma, ma weddi, nga ne ma ñëwal toog ñu leeral ko. Doo dem. Mais nag foofu li tax may wax man marteau inclus, mais man leer na ma ne Ousmane Sonko dafa téye ci lu dëgër. Et puis, mais li séddaloo un ministre comme Amadou Ba qui accepte, koo xamante ne nangu na ces faits yi nga xamante ne ni moom lañ leen tuumaal, du sama wax, waxi Ousmane Sonko la. Bi ñu nekkee ci hôtel Azalaï, convoqué wuñ fa un ministre, woo ko ne ko: "Ah sëñ bi kat, yéen li ngeen ñu jébbal nii ci passation bi, li ne ci kayit yi ak li ñu fi fekk bokkul. Qu'est-ce qui s'est passé?" Kooku avoué. Donc côté boobu noonu, man je pense que Ousmane Sonko dafa am ci lu mu téye lu dëgër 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 dëgër. Léegi nag, bu fekkoon ne man dama faral Amadou Ba, doon moom laa faral, moom lu ko neex laa bëgg, dama ko naan: "Amadou, ne fais jamais l'erreur nga dem toog ak Ousmane Sonko naan da ngay débat." Bu doon moom laa faral.
Pari risqué.
Waaw, dama naan ko: "Amadou, ne fais jamais l'erreur nga dem toog ci plateau naan da ngay débat ak Ousmane Sonko." Léegi nag, mais ci bëtu Sénégalais yi nga xamante ne tey dañu bëgg mbir yi leer ci seen kanam. Je pense que vraiment war nañu mën a organiser ce débat là et de la plus belle des manières, ñu mën a leeral mbir mi devant les Sénégalais. Bu fekkee ni yow yaa am dëgg, parce que nit itam ils vont analyser, ils vont écouter. Am na Sénégalais yoo xam ne, par exemple, si débat bi, Ousmane Sonko bu waxee fii, Amadou wax fii, ndax Amadou moo wax dëgg, ndax Ousmane Sonko moo wax dëgg. Et même ci wàllu démocratie, pas Ousmane, ñun dañoo yàgg a rêver dans un pays. Mais ñu dem ba àgg à ce niveau là. Ngir Yàlla, Amadou, ba mu ñu xañ loolu. Dañoo mës a rêver loolu. Parce que léegi la lañ daan gis mooy yaay nekk pouvoir di daw ci kaw mi, di gin ci ginnaaw ministre bi naa ko: "Ñëwal débat, ñëwal débat", mu bañ. Mais kii nekk premier ministre woo la ne la: "Ñëwal ñu waxtaan man ak yow", mosuñu ko gis. Donc ne serait-ce que ngir teg benn pas en avant ci wàllu démocratie, nañu organiser ce débat là et que mu mujj nekk en tout cas des pratiques yoo xam ne dootul gëj ci réew mi. Bu kii waxee lii la, kii ne lee la, ñu indi débat mu mën a leer ci kanamu Sénégalais yi. Et d'ailleurs ñu ngi jëm ci ay législatives, on espère que dinañ am occasion ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir liste yooyee, ñu présenter leen aux Sénégalais, ñu taxaw ci kanamu Sénégalais yi, débattre contradictoirement lan mooy nekk seen gis-gis ci Assemblée nationale bi, c'est quoi leur point de vue par rapport à la loi d'amnistie, c'est quoi leur point de vue par rapport ak la mise en place d'une haute cour de justice. Yooyu la seen loolu dafay permettre Sénégalais bi war a tànn, bu gisee ñaari nit ñu toog, mu xool leen ku ci nekk ñoom ñaar, ku ci wax jox sa morom, dina xam ñaar ñii kan laa ci war a choisir ak kan moo ci yor taxawaay boo xam ne moom laa war a àndal. Donc ngalawaay Amadou, bu mu ñu xañ seen belle occasion. Ñun dañoo judd màgg rek di rêver yooyu, dañ ko doon seetaan. Yàggul dara, élection législative yi en France, mais da ngay toog di ko seetaan, tu te dis: "Mais ñun kañ lañuy am lii au Sénégal?" Waaw, mais rêve boobu, ngalawaay.
Bu mu ñu ko yàq.
Amadou, may ñu loolu ñu
Oui, Ngoné, kon ça veut dire que ni li Amadou Ba génnoon démb doyut, alors que fii lañ doon toog doon wax ni comme tuuma ne nañ génn ñu setal seen der. Moom moo génnagum, peut-être Abdoulaye Daouda Diallo déggaguñ ko ak kii di.